Asalaamaaleykum sama gaay, asalaamaaleykum Sénégal. Président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko laay waxal sama vidéo bi. Président Ousmane Sonko, ku ñu tooñ nga. Lu tax ma wax loolu mooy président Ousmane Sonko, yow femme bii nii, femme bii ñu naan ko Fouta Tampi la tudd. Kii moo fi génn wax fi waxam jooju nga xamante ni président Ousmane Sonko kii heure bi waroon na fekk tey jii ndaw si barke borom Touba mu nekk ci kaso bi tey, ndax femme bi moo fi génn wax fi wax ju rëy président Ousmane Sonko ak xaritam, mu war a teg ay preuve yoo xamante ni tey jii wax ju rëy jooju ñu war ko see condamné, war ko see yar. Ay saaga sax taxul may wax, parce que saaga moom du dara, ay saaga ndey ak saaga leneen du dara, waaye wax ju rëy ji nga wax président Ousmane Sonko heure bi kii waroon ko tey jii caa féete ko ginnaaw, ñu yar ko pour xale yi ak jeunes yi nga xamante ni vidéo yooyu ñoo ngi koy seetaan. Président Ousmane Sonko, lu tax ma ni yow tooñ nga ñu, ndax yow sénégalais àdduna bi bëgg la, jeunes yi bëgg la, gëm la.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko, ndaw si génn wax waxam ju rëy jooju ba tey internet yi chaque jour ñu reprendre ko, waxal la lu rëy yow ak sa xarit. Kon nag tey jii am na leneen lu ñuy xaar ci président Ousmane Sonko, ndax ndaw sii dafa nekk ci politique bi, wax la wax ju rëy, wax joo xamante ni war nañ ko see pine pour xale yu ndaw yi nga xamante ni dañ koy dégg. Parce que tey buñ ko bàyyee loolu mu sedd rek, ku jug day yaakaar dëkk bi moom lu la neex rek nga sosal ko nit, waxal ko nit, en tant que wax ji moo rëy. Waxuma ay saaga de, ndax man sama yar mayuma sax ma jaar ci wax jooju, duma ko sax teg. Président Ousmane Sonko, ñoo ngi lay xaar ci loolu pine boobu Tampi mii boo koy gis, ndax nekk na ci politique bi dafa échec. Tey nag dafa jug pour xale yu ndaw yi nga xamante ni ay jigéen la ñuy liggéey, mu bëgg leen a jaxase. Xaw ma nan saaliw ñi nga xamante ni tey
Naby Vision.
Diba Saaliw la xaw ma tekki na ba pare, Yàlla ndeyam liggéeyal na ko. Tey jii ay Maam Njaay, ay Fanta Mbuub, ñoom tekki nan tey, ñooñu la bëgg a jaxase tey. Ndax yow it tey ba lay jox 50 000 di la joxaat 150 000, lekk nga ko reesu de. Bu reesoon doo génn di wax, boo baaxoon doo jël nga ni doo jël tey 200 000 yooyu. Reesut de, li la wax loo sax xamoo ko. Xale yu ndaw ñuy liggéey am jom, nga bëgg leen a jaxase. Ñoo xamante ni yow leer na leen ne ñii juboowul, ndax chaque jour nga xam Fanta mu Diba Saaliw, xaw ma man xaw ma ko noonu sax, ndax mënuma sax xaw ma sax turam noonu, Saaliw ji rek laa si xam. Nga gën a tey bëgg a xamu taal bi, gën leen a jaxase. Xale yu ndaw yoo xam tekki nañ ba pare, waaye nag peut-être seen fii ñoom baaxul, parce que dañuy concurrence, parce que liggéey la, ku nekk bëgg a ëppale sa morom. Te dañoo fàtte ni tey Diba Saliou li mu war a am da koy am, Fanta Mbuub wërsëgam da koy am, Maam Ndiaye Savon wërsëgam da koy xam, Fësee borom kees li mu war a am da koy am. Kenn du bokkuñu sax, ku nekk la nga war a am Yàlla bind na ko. Président Ousmane Sonko, ndaw si pidee leen bëgg si moom. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ànd ak président Ousmane Sonko, kenn du yéen. Kii mooy live di jooy, ngeen di jël xaalis di ko jox, ngeen di fàtte wax ju rëy jëm waxoon président Ousmane Sonko. Kii warul nekk tey si biir biti bay live si biir néegam boobu di toog si lalam bi. Tampi mi ay daan lan bëgg Ousmane Sonko wax ju rëy jëm ko waxaloon moo xaritam ba na ko leeral, na génn leeral wax jooju, wax ju rëy jëm waxaloon sosoloon président Ousmane Sonko. Ba pare nag échec na ci politique bi, tey mu ñëw xale yi jeunes yi mu bëgg leen a jaxase. Maam Ndiaye Savon, maa ngi bu ma wàccee damay liggéey daan sama dool, heure bu ma wàccee dinaa ñëw ci problème de famille boobu.
Salaam salaam gars yi, si lu ngeen ne yéen a ngi si jàmm. Woyu titi woowu mu naan soppil sa jukko ji Fuuta Njaay yaa ko moom. Ay Fuuta kañ ngay soppeeku? Saa yoo nee sensé naa rek, soo ñëwee nga duggati lu sa yoon nekkul. Fuuta Njaay Tampi bu la Diva Saliou nee dalay fay pour nga yàqal ko nit, ah si sa liggéey la la fekk nag. Ku ne sa la ngay liggéey sa ngay xool ka la neex nga jël ko, dalaa jël si sa liggéey la la jël, sa cadre liggéey. À part loolu lan nga doon liggéey? Këru 300 000 ngay jël.
Xëyoo ngontoo sa njaayam yére mi bi nga ko commencé léegi matagul weer de, loolu si nga doon tedd. Kon bu la si jëlee dalaa fekk si sa liggéey. Déedéet, dangaa xam ne Maam Njaay moo la gën a sakk fuuf. Soo ko laay falee di nga dégg daal di démb daal tey, moo tax nga raso avance bi. Waaye si loolu si nga daan yëngatu, Eva Solution dala daan jël nga koy publicité di gaarawaale. Bul ni Diva Sall daf ma daan fay, loolu mooy sa liggéey. Def nga ko fi ay gor yu baari yàq seen der si fay giñ lay fay. Diva xëy na daa amul làmmeñ bu muy xuloo wala moom du xuloo kat. Bu fekkee ku mel ni yow, von bu mel ni yow da lay jël, ndax dañ fi doon xuloo si internet bi, ku ne yëgoon ne xuloo Maam Ndiaye ak Diva Saliou ak Fanta Mboup si internet bi.
Naby
Da la doon jël rek ndax loolu nga mérito. Ndax man de ku ma fekk ni ma kaay yàqal ma diw, dinaa li la ndax dangaa dégg man la damay liggéey loolu. Appel ba du egg ni la karaj bu ma ko defati. Boobaa nga ko waroon a laay fal, booba la doon safe ni ko boo ma ko defatee di nga dégg daali tey. Waaye wan na xaalis naan xaalis ba day rees, du rees. Ndax Mame Mbaye Ndiaye mais place bi nit du ko fa fekk ne ko kaay ma yàqal la diw, xanaa kaay publicité ma ngay dégg. Fanta Mbuub la même chose, parce que seen doole jëlee Yàlla jox ñu ngi koy liggéeyee. Diva Saliou la même chose, jéema la def ni ñoom yaa leen mag fuuf. Xamal wutal nooy amee sa bopp de sutura sa njaboot gi, de jéematal sa doomi woyu jee nga bàyyi fee ñu tëj sa kaso ba. Ku ne am nga lu la doy, yow bàkku waroo bàkku fii sa nawle amoo ko fi. Demal nga toog di lijjanti sa njaboot gi, am nga lu la doy sëkk ak barke. Defal gémmiñ ngi ni tool kii xaw ma kañ ngay nitee laa xamul.
Salaam, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Alors suñu réew mi temps yi bëri na coow, mais man jàpp naa ni am na ay points positifs parce que nit yi commencé nañu di xam ni peut-être ñenn ñi xam nañ ne dëkk bi pour ñu liggéey ko, ku nekk il faut nga béy sa waar, joxe sa wàll ci say activité, ci sa comportement.
Naby Vision.
Mais ba tey dafa des parce que am na ñoo xam ne ñoom dafa mel ne dañu jàpp ne Sénégal ñoom ñoo ko moom en fait, ba tax na duñu def dara lu jaar ci yoon. Ñun ñëpp il nous arrive à un moment de la vie ñu am noo xam ne def nañ ko wala niñ ko defee waruñu ko defee noonu. Mais am na ñoo xam ne dañu jàpp ne parce que TikTok lañ nekk, siiw nañu rek, dañu war a transgresser les lois et loolu teguñu ko fenn. Temps yi maa ngi gis, yaakaaruma woon un de ces quatre dinaa wax ba tudd turu Mame Ndiaye Savon, parce que pour man jigéen la, c'est une battante, elle se bat. Mais des fois daf si boole yoo xam ne mën na ñàkk, parce que mënoo nekk ci réseau yi di wane lépp loo am, xaalis boo yor nga taxaw woon ko nit ñi, loo jënd wax loo ko jëndee, même bu dee du dëgg. Des fois prix yi muy joxe, ñenn yi dañ naan non day kaf, dafay ambiance. Non, ci wanewu la bokk rek, parce que bëgg na wane que ni li mu nekk di def mi ngi ci am sutura. Bu ko neexee mu def ko, xaalisam la, moom moo ci liggéey. Mais tamit loolu boo koy def, bu amee tam ay conséquences dañ koy mën a nangu, parce que mënoo nekk ci réseau yi tout le temps ngay live di jaay ay marchandises, fooy tukki di ko wane, booy dem Chine, booy dem Turquie, foo mënti dem da nga koy wane. Mais nga fàtte que ni douane da nga war a fay ay impôts, te booy dem ngay nekk di def activité de commerce, dafa am ay réglementation yoo xam ne c'est très clair. Tu dois pouvoir déclarer la marchandise que tu as acheté bi ngay dem, da nga ko war a déclarer.
Naby Vision.
Xaalis booy yóbbu, booy ñëw, marchandise bi nga jënd da nga ko war a déclarer. Mi ngi naan ay 11 xaw ma 12 colis, mais nañu waxante dëgg, 12 colis ñaata bagage moo ci nekk à million? Ñaata la ci état am? Est-ce que moom am na NINEA? Bu ko amee tam, est-ce que mi ngi fay impôt? Li muy fay, est-ce que état mi ngi ciy gis boppam? Est-ce que moom mi ngi def ay déclaration impôt ak fiscalité? Tey nga jaar aéroport déjà, mu dugal waroon bagage yooyu ci conteneur la waroon jaar, jaar port, mu dédouané ko, fay xaalis pour mu génn, mu jaarale ko aéroport comme si man maa dem voyage ñëw indaale sëriñ, alors que du lool. Da nga demoon pour jëndi te yow yaa ko wone fépp que ni da nga dem jëndi. Mais douane da lay xaar, parce que ñoom aussi loolu mooy seen liggéey. Ci keesu état bi dañ ci war a dugal ay recettes.
Naby Vision.
De pare boo ñëwee nga nëbbatu leen, ñoom ñu dem ba xam ne yow mii da nga am marchandise yoo xam ne da nga koy jaay, parce que yow yaa ko wax ci réseau yi di ko wane. Ñu ñëw ñu ne la kaay fay parce que li nga indi dafa bëri te déclaré woo ko, ñëwal nga fay temps, nga ne yow dañu nekk di la defal complot, autant pour moi, d'état. Mais quand même soyons sérieux. Te ñun aussi sénégalais ñu bàyyi émotif, émotionnel bi ñu nekkee dafa bëri. Nit bu waxee dara, bu jaadoo yoon da nga koy xam, bu jaaduwul da nga koy xam. Amaana nag des fois mën naa d'accord ni taxes yi des fois mën na cher, impôt dafa cher, état war na ci liggéey pour xool ñi nga xam ne ñuy góorgóorlu di am ay activités ñu wàññi leen.
Naby Vision.
Mais nit ñi nañ respecter règlement yi, looluy dëgg.